Di leen jottali kàdduy sëriñ bi. Sëriñ baa ngi nuy nuyu, di nu ndokkeel ci bis bu tedd bi nga xam ne ci lañu nekk. Yàlla na ko Yàlla nangu. Dolli di sant Yàlla bu baax a baax ci fekke gi nu ko fekke ren te ñaanoon ko ko daaw. Yàlla nañu Yàlla mayaat ñu fekkewaat ko tam ànd ko wér. Kaddu yi sëriñ bi wax ñu jottali ko nag, dañu ca tënk, dañ ko tënk ci benn tomb. Tomb ba mooy fi jamono toll, léeg-léeg waxtaan ak njaboot gi, rawati ca ña ca di ay ndaw, daf koy jar lool. Ndax lu xew rek ndaw ña ñoo ciy gën a sóobu, seenu doxin it ci lay gën a gaawe. Muy dénkaane boo xam ne nag mi ngi ko jële ci ndénkaan loo xam ne Cheikhul Xadim moo ko dénkoon Alxaaji Muhammadul Fadal, loo xam ne la ko waraloon jaar ca dana yàgg lool, waaye bu ñu jaaree ci dénkaane bi rek, ku dul moom it dana ko mën a jël yóbbaale ko. Sëriñ bi daf ko bind bataaxal, Cheikhul Xadim moo bind Cheikh Mahamadul Fadal bataaxal, mi ngi nii may bëgg a jàng. Bismillahi arrahmani irrahim. Amma baad, fala yaxurrannaka ya bunay qiilu nnaasi ya sayidana wabna sayidina, fa inna afdala siyaadati maktasabtaha li nafsika la maktasabaha laka aabaun wa juduud, wa inna alfaxra fi alafcaali wal aqwaal la fi alacmaami wal axwaal, wa inna alsharafa fi alhimami alaaliya la fi alrimami albaaliya, li anna sharafa alacraaqi yaxtaaju ila sharafi alaxlaaq, wa lidalika qaalu laa xamda liman sharafa nasabuhu wa saxufa adabuhu, wa qaalu kun asaamiyan wala takun idaamiya. Loolu lam tekki mooy sëriñ bi daf koo bind ne ko yow sama ndoom. Booba Sëriñ Fallu jaayanteegut ak Sëriñ Tuubaa ci njureel gi mu ko jur. Yaa bu na yi la jëfandikoo. Bu la waxi nit ñi war mukk. Nit ñi nag li ñuy wax te mën a war ku nekk mooy sama sëriñ, sama doomi sëriñ, ak yu ko niru ci ay baat. Nee ko dool bu mu la war, ndax li nit di gën a nit du doon kese kese luñ ko fàggul ci ay maam ak i baay, waaye li nit di gën a nit ñi dëgg-dëgg, ginnaaw bu ko ñooñu fàggulee indi ko ci kaw suuf, mooy lim fàggul boppam. Ndax nit ñi ngi koy nawe ci lim wax wala mu jëf ko, waaye deesu ko naw rek ci boroom baay yu baax yi wala boroom najaay yu baax yi. Na nga xam ne nag teraanga dëgg-dëgg it joj àdduna jëm àllaaxira, li koy tax a am mooy yitte ju kawe. Waaye ña fi bàyyi ko bu yàgg ba ku seetoon fañ leen def dafa fekk dara mënuñ ko jox kenn. Tilka ummatun xad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yaamaluun. Nee na daal yax bu rëy jikko ju rëy ko gën. Nee na ko it ku ñuy tagg ci aw askan kese kese, suñ ko bàyyiwut léegi tey mu wax wala mu jëf lu yóbbu loxo gémmiñ te doon ab tib. Ne ko da ngay fexe ba jëfandikoo léebu wii nga xam ne wu naar yàgg a wax la. Fexeel ba nekk isaam te bañ a nekk ay yax kese kese. Kun isaamiyan wala takun idaamiyan. Isaam ab doxandéem la woon bu ñëwoon cib dëkk, ñu doyadal ko lool, kenn tegu ko fenn. Waaye nag mu sukkandiku ci bëgg boppam ak xam boppam. Sëriñ bi nee na ndaw du gëm boppam, waaye day xam boppam te bëgg boppam. Te ku bëgg boppam ak ku rëy neexut a xàmmee, waaye bu jëflante yow nga xam ko, ndax jikko ja mooy tax da ngay xam ne suy jëflante ak yow du jëf mukk lu yóbbu loxo gémmiñ te doon ab tib.
Waaye du ko defet ñu di ko dégg. Isaam moomu nag nekk fa ca dëkk ba ci góorgóorlu boppam ba xëy xëy buur woo ko, teg ko ci peggam, ne ko du ma def mukk loo yëgut wala ma di ko wax, te loo wax ma def ko. Moo tax ñu daan léeb naan fexeel ba nekk Isaam te bañ a nekk Isaam. Isaam nit la koo xam ne daa ñëw ci dëkk bi tumuranke fa lool, kenn bàyyiwu ko xel, muy dem di dem ci ñaqu boppam ak góorgóorloom ak xam boppam ak bëgg boppam ba jege lool buur, ak di def di dindi. Sëriñ bi nee na kon mi ngi dénk ndaw yépp ñu bañ a gëm seen bopp, waaye ñu xam seen bopp. Xam ne ku ci am pagguteefu ñu baax indi la ci suuf, da ngay fexe ba fu ñu yemoon nga weesu ko te bañ di leen waxtaane kese yam ca. Isaam moom moo waxoon ne nafsu isaamin sawadat isaama wa allamathu lkarra wal aqdaama wa sayarathu malikan humama. Kon sëriñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di delluwaat ci suñu boroom, di ko ñaan nii munu maye ñu fekk ren, ñu ñaan ko mu fekkewaat déwén tam ànd ko wér. Ñi nga xam ne ñoo fi bàyyi ko ci diggante daaw ak ren it, sëriñ bi nee na nañ xam ne seenu yaafus yóbbuwu leen. Ñun ñi fi des it suñu njàmbaare wala ak muus te bàyyiwunu fi. Waaye nee na mi ngi jaale ñëpp, di ñaan suñu borom ñun ñëpp mu dugal leen ci biir yërmandeem. Di jaale bokk yépp itam suñu dëkkandoo ju dëkkoon fii ci dëkk bi, Alaaji Maam Mor Mbakke moom Cheikh Mahamadul Fadal. Te Cheikh Mahamadul Muntaxa dénkoon ko lu jëm ci daara yi ak njàngum alxuraan bi yépp. Sëriñ bi nee na ne ko ñëpp ñaanal suñu borom wanale ko ak mboolem ñi ñu bëgg a gisante ak ñoom, rawati ci nag waajuram ak maamam ja. Di ñaanal Cheikh Mahamadul Muntaxa mi fi nekkal Sëriñ Tuuba, suñu borom yàggal ko fi te may ko ak wér, te saa bu geesoo nag gis ñu ci gannaawam ñu topp ci moom. Di ko jaarale ci Alaaji Abu Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal, moom it suñu borom àggale ko naalam yépp, te mu ànd ko ak sëriñ bi ak mboolem ñi mu ko seqal. Sëriñ bi Cheikh Abdou Fatah laa ci jublu. Di ñaanal waa réew mi yépp jàmm, yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di ñaanal yàpp réew mi yépp ak wér, yàlla na fi Yàlla def ak wér. Di ñaanal réew mi yépp naataange, yàlla na fi Yàlla def naataange. Di ñaan suñu boroom nawet bii nga xam ne ci la ñu dugg, mu doon nawet bu àgg, bu barkeel, te ñun ñi ñëpp ñu fekk ko te muurloo ko.